Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, ñoo ngi dëkkaat di leen siyaare, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen tuubal bu baax ci image bi nga xam ne mooy jëmm ji ñu publier, nga xam ne lii ñu ko adressé muy titre bi dafa méngoog ak ay jëfam. Ndax bu ma sukkandikoo ci vidéo bi ma déglu ba tax mu jaral ma yëkkati kàddu, ku déglu vidéo boobu da nga xeeb sax lii nga xam ne moom lañ tiitare ci kaw photom bii. Mu mel na nag kii coowam bari na lool, te lu ne danga ko dégg, te ay waxam dafay ufaase, ndax dafay xaste te yematul ci xaste gi, waaye day xaste ñu ko gën, gën ko ay maam, te muy adressé woo ci yonente bi te jegewut ak yonente bi dara. Ndax li wolof Njaay naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy tëgge moo jafe. Maay diw moom yomb na, waaye say bokk moom bu ñu génnee suñu waxee ah da nga weeru. Te mel na ne dégg nañ ci ay mbokkam yu leen wax ni turam bii muy tudde boppam doonu ko, santam bi it sant ko. Jëkkoon nañoo déglu it ay kàddoom yooyu kilifa tonto woon na ko, doomi kilifa. Doomi kilifa nag bu ñu ko waxee Sëriñ Moustapha Sy bu Sëriñ Abdou Aziz Sy al Ibnu, yal na ko Yàlla dolli yërmande, moom laa jëkk a dégg mu tontu ko ci ay wax yu mu doon wax jëme ko ci kilifa yi diine yi. Xalifa sénéro yi di wax naan ñoom ñëpp di jëfandikoo baatub dee ne danañ dee ndax dañoo tënkul ci dëgg, muy wax ju ñàkk teggin te bàyyiwu ci kenn. Léegi nag jëmm jooja tontu ko. Tey nag lii mu waxaat mooy dafa tuumaal kilifa, te kilifa gim tuumaal nitu Yàlla la, ndax ci diine la doon dox, tegoon tànkam ci sunna, bokk ak yonent bi ci lépp nag ci aw melo, muy Sidi El Hadji Malick. Yaakaar naa lu waay gàtt gàtt ab dégg, dégg nga ay jaar-jaaram ci jaamu Yàlla, dégg ay jaar-jaaram ci diggam ak yonent bi ci histoire. Te sunu gëstu li muy xóot xóot day wax yi ma wax noonu nañ koy door a dégg. Man nag personnellement man gëmma ko, ndax waxi nit Yàlla ku ko dégg ci nopp war ngaa xam ne lii ca moom la jóge wala jógewul ci moom, ndax dafa jëfandikoo kàddu koo xam ne ñàkk a nangu dogalub Yàlla la, moom lay adressé jëmm ju tedd jooju. Te bu fekkee da koy yëkkati it, ah ni mu ko jàpp yëkkatee day mooy tax nga xam ne kii mayu Yàlla nekkul ci moom, te benn leeret nekkul ci moom. Ndax mag ñi Yàlla daa dogal lépp lu Yàlla mas a dogal ci ñoom neex na leen, nattu bu ñëw dañ koy jàppe mbégte boole ko di ko muñ. Kon nag bu yëkkatee kàddu ne xeet ci warlu xeet, jàpp wenn xeet di ko yëkkati, te la tax mu di ko yëkkati ngir Yàlla taxu ko di wax. Dafa am campagne bu muy campagne di ko jëme ci njiitum réew mi ci wàllu waaso, te loolu dafa nekk lu dansé. Kon su fekkee yëkkati na wàllu waaso, mel na ne dafay jéem a neexal njiitu réew mi, ndax déggoon nañ yeneen audio yoo xam ne ca moom la ko jëmee ba daloon ci kaw waa ñi nga xam ne ñooy ànd sàmm jikko yi. Xëy na lu bëgg neex njiitu réew mi tax mu taxaw jëfandikoo baatu bu nu fonto bu nu nangam, te waxoon na ne moom ci kuréel gi la bokk. Kon mel na ne ñaari kàddu la yor. Ñaari kàddu nag sëñ Babacar Sy mu baax ma daana wax, bu nit dikkee ne ko nangam mu denc, ba léegi bu nit dikkee ne ko nangamaat te yenn jëmm ji wax ko, mu ne ko yaa fi ne woon nangam, mu ne ko waaw, mu ne ko yaa ne fii nangam tey, mu ne ko jàppal léegi tànnal ma ban kàddu moo ciy dëgg. Loolu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu dégg nañu daana ko jëfandikoo. Kon moom mi bu fekkee nee na ànd sàmm jikko yi dafa ànd ak ñoom, day dem ba jeex, wax na ci kuréel gi la bokk. Tey mu xëy xëy na bu nu fontoo di wut lu neex njiitu réew mi, ndax xam nañu dañoo toll ci tension boo xam ne daanaka ku la dàq wax lu dul dëgg tey fi mu ne campagne nga koy def ngir bëgg a jege li nga xamante ne si mooy njiitu réew mi. Kon tey bu jëfandikoo wàllu waaso ba wax tukkulóor yi tagg leen, jël yeneen ñi nga xam ne ñooy yeneen làkk yi fu mel ne séeréer tuutal ko lool, te ñoom ñëpp day doomi aadama, jël wolof nag traité ko Nit koo xam ne maanaam du nit ku baax, ndax jël baatu fen wax ne wolof a koy def, nga dem ba ci biir wax ja nag nga yëkkati geneen kàddu wax ne Alaaji Maalik nee na Yàlla mosu koo teg benn nattu budul lim ko def nit ku ñuul. Man de du ma ne moo ko wax, du ma ne waxu ko, waaye maamam sama ngëm man gëmuma ko tey, gëmuma ko ëllëg, te am naa ci plein droit te boolewuma ci kenn, ndax nit ku ñuul Yàllaa ko sàkk, nit ku weex it Yàllaa ko sàkk, te ñun de sëñ Sëriñ Tuubaa dafa ñoo jàngal yee ñu wax ne walay sa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa sua fahmi, te mbokkum Alaaji Maalik la, te ñoom ñaar tey bu diine ji taxawee ci biir Sénégal grâce à ñoom. Kon nag wax ju mel noonu di ko askanale jëmm ju toll noonu, mel na ne buñ la ci bàyyee tontu wuñ la rek, dafay mel ne kon yow Sénégal moom yow rek yaa fay nit koo xam ne si lu la neex wax, lu la neex jëfandikoo. Ma bëgg nag ngeen bàyyi ko xel bu baax, xam ne ku mel ni kuy wax ak moom nay wóor, ndax day fent, day sos, tey day nettali, te la muy nettaleeg la muy sos lépp dara du ci doon dëgg. Du première fois nag mu wax lii, waaye tey kàddu yi mu ci jëfandikoo ci loolu mu wax ne Sëriñ Alaaji Maalik dafa wax ne Yàlla mësu koo nattu lu dul bi mu ko defee nit ku ñuul. Kon dafa mel ne kon dafa bañ li ko Yàlla def, te loolu nag ëpp naa askan la koo xamee ne que nii nag wax dëgg Yàlla mbooloo topp ci gannaawam, mu jiite communauté boo xamee ne que nii lam ci liggéey amul benn réew booy dem ci Sénégal bu ko ca fekk. Kon nag lii mooy li nga xam ne mooy kàddu yi ci aw turam sax ëpp naa tudd. Jërë ngeen jëf.